Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen, di leen ndokkeel baax ci weeru koor gi. Ñu ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen sarax wala seen tabian. Ñu amee ci soxna Aydara ak Gànna ak Aliyun, ñett ñooñ lañu am. Ñu dolli ci kenn koo xam ne nee nañ ma dafay laajte lu bari heure guddi gi, muy Modou Mbaye. Waaye ñu fàttaliku rek ne daanaka dañuy yemale ñëpp, wax leen bëccëg gi kese, parce que suñu bëggee boole wàllu guddi gi aussi dafay gudd ba ëpp. Loolu nga bàyyi ko xel, mais du tee dinañ ci ñëw tey, mais beneen yoon nga xame ko noonu, incha Allah, bu soobee Yàlla. Donc kon moo ngi noonu, soxna Aydara, Aliyun ak Gànna, ak comme ni ñu waxee ne dina ñëw ci guddi gi ci Moodu moomu, incha Allah. Léegi kon bu ko defee ñu njëkk rek ci soxna Aydara, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee moom soxna Aydara moomu, tabian bi mu amee dafa nekk ndox. Bu ko defee étoile bi nag nekk xamar. Moom nag Yàlla mën na dogal mu doon ku ràññeeku, koo xam ne dafay am de nature tur, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, bu ànd ak dogal Yàlla. Mën na nekk it aussi ku naqaree jàpp ci mystique, waaye ala kulli xaal sarax yi mu war di saraxe, guro ci la bokk, xorom ci la bokk, sow ci la bokk, suukar ci la bokk. Yooyu daal war na koy mën a saraxe, ak lu mel ni jënd xaal tamit saraxe ko. Loolu mooy ay saraxam. Bu ko defee nag étoile am bëccëg gi, mu xam ne kon dafay taxaw, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Dimanche dafay génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom. Dimanche dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Altine moom 7 heures lay génn, ndax moo aaye. Bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu ko defee ma talaata te mooy mardi dafay génn, incha Allah, 11 heures. Bu demee dafay dellu si 18 heures. Àllarba moom dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si waat, incha Allah, 15 heures. Alxames bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu borom, dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu dee nag àjjuma dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allahu taala, 16 heures, mu bàyyi ko xel, incha Allah, mooy 4 heures. Bu ko defee rek, su fekkee mën na ko daal, mu bind lu warada Allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafa Allahu muminina alxitaala wa kaana Allahu qawiyan aziza. Aaya boobu daal, su fekkee mën na ko bind 313 di ko jëfandikoo, baax na ci moom lool, incha Allah, mu bàyyi ko xel. Fa tabarakallah. Kon boo jógee ci kooku, da nga cee teg, ndem soob na Yàlla, Gànna. Gànna nag moom da ngay wax rek ne tabia bi mu amee moom Gànna, alhamdulillah, dafa nekk trois bi, maanaam suuf. Bu ko defee étoile bi nag di otaaridu la, étoile bi otaaridu la, nga xam ne kon njëlbeenu dund gi dafay xaw a naqare rek, waaye day ci topp mën naa neex. Bu ko defee kon incha Allah mu xam ne sarax yi moom dugub la ak mboq ak ceeb aussi baax na, ak ñebbe, yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom Gànna. Mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee heure bi étoile bi di génn, bu dee dimanche 9 heures lay génn, donc 9 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures, te mooy maam 4 heures. Bu dee nag altine dafay génn, incha Allah, une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu dee àllarba nag dafay génn 7 heures, donc bu demee dafay dellu si waat, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu génnee 7 heures dafay dellu si waat 14 heures. Bu dee nag alxames, incha Allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu dee nag vendredi, incha Allah, dafay génn, ndem soob na Yàlla suñu borom, vendredi dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi nag moom dafay génn, incha Allah, 12 heures, mu bàyyi ko xel, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu ko defee kon mu xam ne, bu ko defee nag kon mu xam ne baax na ci li nga xam ne war na koo bind di ko jëfandikoo, ndem soob na Yàlla.
Mooy inna fatahnaa laka fathan mubiina ba mu jeex, ñett yoon baax na, juróom-ñaari yoon baax na. Mu bind ko di ko sango incha allah, ndem soob na Yàlla. Boo jógee ci Gànna, balaa ngay ñëw ci Aline, da ngay wax Modou Mbaye rek mu ñu wax ne mu ngi insisté ci guddi gi incha allah. Nga ne ko daal kon guddi gi ndem soob na Yàlla, étoile moom Modou Mbaye incha allahu taala, bu àndee ak ndogal Yàlla suñu borom, guddi gi dafay génn 21 heures, dimanche 21 heures lay génn. Donc bu demee dafay dellu si 4 heures du matin. Bu dee altine dafay génn 1 heure du matin, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Àllarba nag dafay génn 7 heures ci ngoon bu jant bi di so, donc bu demee dafay dellu si 2 heures du matin. Bu dee nag alxames, fa tabarakallah, mu bàyyi xel ne dafay génn 23 heures, 23 heures, donc bu demee dafay dellu si 6 heures du matin. Bu nee nag vendredi ci guddi, nga xam ne ba seddi samedi, dafay génn 20 heures, donc bu demee dafay dellu si 3 heures du matin. Bu dee samedi nag ba seddi dimanche, samedi dafay génn incha allah, ndem soob na Yàlla, étoile am boobu minuit, benn yoon boobu lay génn. Kon Modou Mbaye moo ngi noonu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee ñu ñëw ci Alioune. Kon Alioune karamallahu wajha, dañuy wax ne Alioune moom tabia bi mu amee dafa nekk, tabia bi mu amee dafa nekk maa iyu, maanaam ndox la. Tabia bi mu amee moom Alioune, bu soobee Yàlla suñu borom, dafa nekk maa iyu, maanaam ndox. Mu xamee ko noonu. Étoile bi nag di mariix, tabia bi ndox la, étoile bi di mariix, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag saraxam yi moom lépp luy xeetu fruit rek, moo xam pomme la wala banana wala orange wala lu mel ni caag rek soow, yooyu tamit baax na ci lool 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 incha allah, ndem soob na Yàlla, mu bàyyi ko xel te di ci góorgóorlu. Bu ko defee étoile am boobu nag dimanche bëccëg gi dafay taxaw incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 1 heure lay génn dimanche ci bëccëg. Altine 10 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 17 heures. Talaata nag moom dafay génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba dafay génn incha allahu taala 11 heures ci bëccëg, donc bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu ko defee mu xam ne alxames dafay génn 8 heures ci suba, donc mu bàyyi ko xel incha allah te góorgóorlu ci 8 heures ci suba lay génn alxames, bu demee dafay dellu ci 3 heures, mooy 15 heures ci bëccëg daal. Aljuma nag moom dafay génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi ci bëccëg, benn yoon boobu lay génn. Fa tabarakallah, samedi nag moom 9 heures lay génn, donc bu demee dafa dellu si incha allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, 16 heures, mu bàyyi ko xel incha allahu taala. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moom moo concerné moom Alioune moomu, mu góorgóorlu ci. Bu ko defee rek mu góorgóorlu ci ndem soob na Yàlla ida waqaatil waqia, te mu fonk sarax yooyu ñu ko wax, baax na ci lool, parce que moom xam naa ne dund gi xaw naa am ay difficulté lool, waaye nag mu góorgóorlu ci sarax yooyu incha allah, ndem soob na Yàlla. Jërëjëf, kon ba beneen yoon incha allah.